Li may tënk mooy, ak li may dénkaane mooy jataay yu mel nii ngeen di def dafa am solo lool, amal solo penc mi. Nun waa penc mi it nag, xam denc dafa sakkanut. Xam denc sakkanut. Li sakkan mooy xam jëfe. Jóge fii jàll fii. Barki démb la sa yaay ba ñuy wax tudde yaay Maodo.
Waaw, mère Soxna Diop, ndeysaan.
Mère Soxna Diop. Damay jàng ci dundam gi ñaari affaire.
Mën naa xuloo ak yow ba noppi jubóo ak yow léegi.
Parce que nee na li tax mu mën a xuloo léegi, dafa bàyyi jëw.
Da lay wax rek moom kay moom.
Nee na li tax mu mën a xuloo léegi, dafa bàyyi jëw.
Waaw. Wax na dëgg de.
Mu ne ma ci seen njàng yii ci laa dégg ni jëw baaxul.
Mu ba ko.
Ma ba ko. Te dégguma ngeen ni xuloo baaxul. Lu am solo la.
Wax na dëgg de, jàng na ci de.
La ca tege mu ne ma dégg naa seen njàng mii ne jaay kaaru mburu, kaaru suba gi boole ko kaaru ngoon gi dëggun, dama ko daan def.
Waaw.
Waaye bi ma ko déggee laa bàyyi, damay teg fii kaaru suba, teg fii kaaru ngoon.
Ku neex bu la neex jël.
Bu ajaa booy ñëwee day jënd mburu, ma ne ko ñaari kaar yi boo ci soxla.
Jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy.
Wax nga dëgg de.
Donc loolu mooy nun penc mi nañ fexe ba bu ñu xamee ñu jëfe ko. Waaye xam denc sa kanut.
Déedéet.
Xam di jëfe moo sakkan. Te nag li baax lépp gaa yi ñu koy wax, bi ñu woor rek règle léegi li ñu fi jot a wax xam rek defar na nit.
Waaw waaw lay Lool.
Am déet? Liñ fi jot a xam rek, boo noppee nii Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ñëw, bu noppee Abdoulaye Gaye ñëw, bu noppee kii ñëw, rajo boo tàll ko télé, liñ ci jot a xam defar na nit.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaye nag xam di denc rek fi ne li ñuy wax nii fi ne loo ci wax rek ku dem am na ñu ko xamoon. Mu def nag léegi waaxu nag dem jëfi ko.
Waaw.
Mbàkke.
Mooy application bi.
Maodo, ndoxum fajar boo ko tuuroo gut mën nga koo ragal. Waaye boo xasee xam sa yaram rek yëg ne Jeex na tàkk.
jeex na. Torkal.
Yàlla na Yàlla sàmm nu sàmm leen.
Incha Allah.
Def jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir.
Amin.
Defar suñuy mbir.
Amin.
Ci def ci suñuy poos dara.
Amin, tabaraka.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune Sall.